Asalaamaaleykum sama gars yi, na ngeen def ba yéen a ngi ci jàmm? Maa ngi leen di béggee, maa ngi leen di ziar. Avant quoi que ce soit, dama bëggoon ngeen defal ma benn j'aime bu ndaw, abonnez-vous, bàyyil ma seen commentaire. Waaw, tey nag dama leen won ñaari application yoo xam ni mën nga ci am 10 ba 20 euros par jour. Voilà, kon boog ñu démarrer. Tout d'abord, da ngay dem Google Play Store, nga bës Make Money. Ok, bu ñëwee nga bës bi nii, bu jaune bi, nga bës installé. Comme nga man installé naa ko ba pare, jarul ma koy installé waat. Ba pare nga dem sa kii, nga bës Make Money bi. Voilà, mu ñëw. Bu ñëwee nag, ne la jox, ne la laaj nga joxe sa email, affaire yooyu noonu. Loolu ngay bës, après nga valider, nga daal di dugg. Boo duggee nag méttiwul. Voilà, waaw, mu jox leen benn exemple bu ndaw. Gis nga fii nag ni muy demee mooy application yi nii ñoom la ñuy liggéeyal. Voilà, kon application bii nii dañ ne Play King of Avalon Dragon War complete Strong Gold level 17 redeem your point. Mais maanaam nga télécharger application bii nii, boo ko télécharger nga jouer ba level 17, mooy boo yamee niveau 17, après ñu jox la 12 800 points. Comme man, vous le verrez, j'ai 483 points pour l'instant. Am na yeneen application, gis nga, yéen am tellement, mais bu ne dañ lay laaj seeni condition ñoom. Voilà, pour les points, le plus essentiel, xaalis bi, xam naa ni bëgg ngeen ko. Voilà, boo demee paiement, gis nga actuellement j'ai 483 crédit. Tey def naa 411 crédit parce que li ma ci dugg bariwul ak liggéey beeg yooyu, du ma am jot bi. C'est pas beaucoup, mais boo ci nekkee 2 ou 3 jours di nga am dara. Bu dee defoo dara nag, di nga am dara. Voilà, gis nga, pour nga am 5 euros PayPal, foog nga am 6600 crédit, nga convertir ko en argent PayPal. Pour nga am 10 euros PayPal, foog nga am 13 000 crédit. Pour nga am 20 euros PayPal, foog nga am 26 000 crédit. Pour nga am 50 euros PayPal, foog nga am 65 000 crédit. C'est tout facile, il suffit juste nga bëgg affaire yeeg yooyu noonu. Pour ñu xamul PayPal nag, xaaral ma expliquer leen PayPal bi nu mu demee. Xam nga, boo bësee Google Chrome mu ñëw, nga bës paypal.com. Voilà, comme ni dina la indil page bi nii. Xam nga, nga daal di def se connecté. Bu dee amoo kiiwu PayPal, nga bës inscription gratuite. Mais kon man am naa PayPal. Voilà, bu dee amoo nga ñëw, nga bës inscription gratuite. Xam nga, nga def compte personnel, nga def continue, c'est tout simple. Voilà, fii mooy PayPal. Man am naa compte PayPal pare. Xam nga def sa connecté. Voilà, sama compte PayPal mi ngi nii. Accéder à votre compte, c'est tout facile. Voilà, beneen application bi nag, xaar ma woon leen ko. Da ngay daal di dem Play Store, nga bës Money App, mooy application bi nii. Donc man am naa ko pare. Nga def ouvrir. Nga def commencer. Voilà, kon application bële nii rek, mais bii moo lu ñu fay. Kon boobu ma ne expliqué woon sànq rek, appliqué. Xam nga, da ngay télécharger application yi nii ba ñu jox la ay points, di la jox ay points, nga ko télécharger di ko jouer. Ça dépend ñoom seen condition li ñu la laaj. C'est tout facile. Xam nga, xaaral ñu dem ci paiement bi. Fii tamit comme bële rek la.
Waaw, boo amee 6500 di nga am 5 euros, 10 euros, 13 000 crédit, 20 euros PayPal, 26 000 crédit, 65 000 crédit, 50 euros PayPal. Mais yu ci gën a neex, mën nga ko jouer fépp ci monde bi foo ne, que tu sois en Europe wala nga nekk Afrique, Sénégal. Xam nga yi moom boo ci nekk ba weer bi deewee di nga am tuuti weccit daal bu mën a faj sa soxla. Ñëpp xam nañ dëkk bi dafa metti. Waaye jaajëf, siyaar naa leen, bégg naa leen. Ba xam naa ñu joxe rendez-vous beneen yoon ak beneen vidéo ak yeneen astuce yu bees. Maa ngi leen ñaan na ngeen abonné, ngeen bàyyi seen commentaire, ngeen aimé vidéo bi. Jaajëf.